Kii dellu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, ñu koy fàttaliku tey ji 14 ci tey, suuxuk gaaluk Joola. Laaj woon démb di laaj yi tey ji, ñu bëgg ba tey ji kon mbir mi leer, ñu nam kon continuer xeex bi nga xamante ni ñoom ñoo ca ñàkk seen mbokk. Am nañu xëy dem ca cimetière yi Mbaaw. Idrissa Diallo moom it di ngeen ko dégg, moom maire bu Dalifort, ñàkk ci njabootam ñett ci ay doomam, naqar yi nga xamante ni mi ngi koy dundee ba tey ji. Ñu am ci gan fas yéene dellu si ca xew-xew ba woon mu doonoon tiis, ñu daal di ci ànd ak Nassardine Aïdara, moo jiite kon comité d'initiative érection mémorial musée le Joola. Monsieur Aïdara, ñi ngi lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi lay fay di nuyu auditeurs yi yëpp.
Incha Allah dinañu dikkale kon ci waxtaan wi niñ leen ko waxee, waaye mu mel ni it ba ñu ne 14 ak la xew ca Joola bi, lu sakkan ci nit ñàkk ci seen bakkan jege nañu 2000, 1800 ak yu teg officiellement. Loole nag jàpp nañ ni taxut ba tey ji askan wi tiré ci ay leçons. Surchargé gi ni mel ña nga koy wéy di nimiku. Wàllug yoon, Karim Wade, coow la ko boole ak nguuru ko Sénégal, daan nañu ca yàddu. Ñoom tribunal grande instance bu Paris dàq nañu kon nguuru Sénégal mu bëggoon, nee nañ mënuñoo dëggal ni Karim Wade alal ji mu am da ko daal di am ci yoon wu lewu, enrichissement illicite boobee nee nañ mënuñu koo dëggal ci kii di Karim Wade, naka noonu ci Bibo Bourgi. Coowal carburant ba fi woon, ñu ni suicide moo ko fi dugal tamu bari lool. Tooke Ligue sénégalaise droit de l'homme déposé na ci ab plainte, ña ngay sàkku ci doyen des juges, képp koo xamante ni rek njort nañu ni sa loxo dugg nañu la ci, dugg na ci, nañu la woo déglu la ngir mu leer. Ña bind rapport bi it danañu jàkkaarloog ñoom, ñu wax fan lañu ko teg. Tooke ba ca ne jéggi na dayoo ak it la mu mën a jural askan wi ak lakk fële ca Tëngéej ca foofe it nee nañu ñu bari ñàkk nañu ca alal, ña ngi ko xayma ci ay millions yi millions. Danañu fa fekki suñu ndaw. Tàggat yaram des na dellu si ci li nga xamante ni moom moo di traversée Dakar Gorée, ñu bàyyile ko Abdoulaye Matar Diop. Taxawaayu petite catégorie bi ak nañu dundee bis boobu ca kanam tuuti lay doon. Ponk yaa ngoog nis tut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Coow li boole Karim Wade ak nguurug Sénégal ca topp googee ñu ko doon toppalal ju lewul ba ñu wàkkee ji fële ca France ci kalaame, état du Sénégal nag débouté na ko tribunal, débouté nañu ko tribunal grande instance bu Paris. Nee na mënut dëggal nañu bëggee woon mu doxalee ko ni kii di kon Karim Wade dafa malalam ci yoon wu lewut, naka noonu nga xamante ni moom moo di kon Bibo Bourgi. Loolee la ñu xëy génne ci leeral boobe dogal du ñàkk ñu delsi ci ak suñu ndaw foofee kon ca béréb ya. Ligue sénégalaise des droits humains ñoom daal nañuy mujj déposé ab plainte ci altine ak tey jii. Dañoo taxaw taxawaayu kon partie civile, plainte kon boo xamante ni ñu nga ca tudd Vitol, Addax, waaye it Oryx ak it Trafigura. Ñooñee rapport ONG suisse bi di Public AF joxañ baaraam ci ni daal dañoo kon rek dugal ci réew yi Afrique, juróom-ñetti réew, Sénégal bokk ci, benn carburant bu bari loolu tooke la ca nekk ci suuf rek la ñu autorisé, ñoom romb nañu ko 378 yoon. Ñu bëgg nag doyen des juges inculpé, ne nañ képp ku ñu njort ni sa loxo ma nga ca biir recevoir plainte boobee ni partie civile, waaye it daal di fixé montant consignation bi. Suuxuk gàlluk Joola 26 septembre 14 ci ginnaaw, mu di kon tiis woo xamante ni kenn dootu ko fàtte ci réewum Sénégal, waaye it bari ñoo xamante ni cosaanowuñ fi woon ñàkk seen bakkan. Sénégal nag loru ca li woon lu jege 2000 nit daal di cay génn àdduna ca kon côte gambienne yooyu. Ba tey ji diggante xeex ba fa mu tolloon ci wàllu yoon, mu mujj nañu classé kon boobee dossier ak victime yi seen taxawaay, ñenn ñoo xamante ni ba tey gisuñu seen bopp ci dogal la. Mamadou Fall moo ciy dellu si.
26 ci Weerub septembre atum 2002, 26 fan ci weeru septembre atum 2016, 14 at gannaaw bi bateau Joola suuxee ci waaxu Gàmbi. Bato bi suux yóbbaale 2000 doomu aadama ci waaxu Gàmbi yooyee. 2000 doomu aadama di kàddu njabootu victime yi, waaye 1863 doomu aadama ñoo loru ci boobule bateau bu suux, di kàddu yi autorité yi yëkkati woon. Lu ci mënti am, bateau le Joola romb na lu mat ñeenti yoon lim gi mu waroon jël, toll ci 552 doomu aadama. Bis bi muy suux, bateau le Joola yaboon na 2000 doomu aadama, étudiant, fonctionnaire bu état, commerçant ak touriste. Métit bi foo ko natt wees na ko ci njaboot yi. Mënuñu jàpp ni ci ay erreuru doomu aadama tax géej gi wan na bateau bu def 2000 doomu aadama. Loolu ñu ne faaw ñu teg ko ci yoon. Tax ñu daje ci ab collectif bu ñu duppee collectif bu victime bu bateau le Joola, ngir nag teg seeni doléance ba noppi jël mbir mi teg ko ci yoon, moo xam fii ci réew mi ak ci bitim réew. La ñu namoon di kon bato bi nañ ko génne ngir ñu jot seeni néew. Yeneen ci doléance yu ñu teg mu di ñu dàmp leen. Daanaka loolee sax ñoom mu dinañ ci am ndam, ndaxte victime wu ne dàmp nañ la ci lu toll ko 10 million. Li des ci wàllu yoon foofee, collectif bi dafa nërmeelu, ndax ci atum 2014 ñaareelu nërmeelu seen jàkkaarloog justice bu France mi nga xam te ni dafa joxe ab ordonnance bu non-lieu teg ko ci jurisprudence. Ba tey ci weeru juin bu atum 2016, cour d'appel bu Paris dëggal boobule non-lieu ci affaire bateau le Joola. Mu doon nag ndogal boo xam te ni dafa juraat naqar ci njabootu victime yi. Ñoom collectif boobee ni boobule yëf duñ ko bàyyi noonu mu sedd, duñu bank seen i yoxoo. Yëf yi danañ ko yóbbu ci juridiction yu gën a mag yi, yu ci mel ni Union africaine ak ONU, ndaxte duñu nangu benn yoon seeni néew nax saay.
Mu di tiis wu rëy, 14 niñ ko waxee boobaak léegi am nañu gis ni dara bougé wul. Victime yi la seen laaj yi démb di seen laaj yi tey, ñuy bëgg nag mbir mi leer. Am ñoo xamante ni ñàkk nañu ca seen njaboot, xëy tey ji daje ca cimetière bu Mbao. Dinañu ci dellu si ak xamante ni moom moo di kon Idrissa Diallo. Waaye dañ leen ko xëy ci ndorteelu xibaar yi, am nañu ci gan Nassar Dine Aïdara, bokk ci comité d'initiative pour l'érection du mémorial musée le Joola. Monsieur Aïdara, ma dellu nuyu la, di la dellu mastawu. 14 at gannaaw Joola, mu mel ni mën nañu wax ni métit bi mi ngi fi ba tey jii.
Waaw, maa ngi lay nuyu, delloo nuyu bi, nuyu auditeurs yi ak auditrices yi yëpp. Bés ni tey pour ñun bés fàttaliku la, bés aussi ñaan. Dañuy jàng kaamin, suñ mbokk chrétiens yi aussi defar ay messe jagle ko ñu nga xam ne des nañ ci biir bateau le Joola. Lu tiis la ci ñun, defe naa sax lu tiis la ku ci sénégalais yi yëpp, parce que ku nekk am nga ci mbokk, am nga ci xarit, am nga koo xam ku nga xam ne des na ci biir bateau le Joola, parce que 2000 doomi aadama ñoo des ci biir bateau bi. Pour ñëw ci sa question bi, vraiment dañu gis ni dara changé wul ci revendication yu jëkk yu ñu door a wax, yu nga xam ne d'accordoon nañ ci ak nguur gi, jëloon na ay engagement yu takku yu wone ni dina def. Foogoon nañu ni suñ waxtu bi dinañ fekk engagement yooyu yëpp ñu tenir ko.
Mais concrètement, ci wàllu engagement, lan la état bi digle woon? Waxoon nañ fi ay public de la nation, yenn yu bari junjoon nañ ko. Concrètement tey jii lan lañ defagul?
Concrètement, maanaam à part ndàmpaay yi ñuy wax yu nga xam ne joxe nañ ko, ñu bugg a jël, jël nañ ko. Ñeneen ñi ñu jëlul dañu buggul. Ñu mel ni man dañu wax ni du ndàmpaay moo leen tax a jóg, mais yeneen engagement yëpp avancé wu ñu ci direction bu ñu satisfaire. Soo gisee problème justice mu ñuy wax benn léegi, ba léegi kenn attewul mbirum la Joola. Même en France bu ñuy wax non-lieu, bu ñuy wax non-lieu bi du atte. Non-lieu bi dafa wax ni comme am na ay kilifa yu nekkoon yu ñu accusé, yu ñu tuumal, kilifa yooyu mun ñu leen atte ngir accord yu Sénégal am ak en France.
Mënatuñu àtte ñu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf. Loolu mooy non-lieu bi. Donc ba léegi non-lieu bi taxul ñu wax ni àtte nañu, ñu def ay ñu nekk responsable ci naufrage bi. Non-lieu bi dafa wane rek que ba léegi accord international bu Sénégal am ak France tax na ba léegi mun ñu juger ñu def ay ñu nekk responsable catastrophe.
Kon li leen gën a naqari, monsieur Aïdara, moo di problème de responsabilité bi, le fait que ba tey jii ci jéye ju toll nii amuñu kenn koo xamante ni mënuñu ko teg ci ndoddam, 2000 nit dem, kenn mel ni yëgalu ko sa yaram.
Waaw, mais am nañu ay rapport yu yëpp yuy wone ku nekk lan nga def, mais ba léegi mënul dem yoon. Mënul dem yoon Sénégal, mënul dem yoon France à cause de accord international yu ñu am. Mais moo tax ñu ne ñun dañuy xaar ba processus bi jeex en France, parce que dem na cour de cassation en France. Su paree cour de cassation, ñun dañ koy yóbbu ci organisme des droits de l'homme comme cour européen des droits de l'homme. Foofu suñu droit la ñun. Kenn mënuñu ñëw, mënul ñëw nga rey sa waajur wala sa mbokk, nga ne duñu juger, duñu àtte. Le droit à la justice, droit la pour tout citoyen.
Mais yéen seen rapport bi nga ne am ngeen rapport, ñan ñoo def gëstu bi, situé responsabilité yi, kan ak kan lañ ci joxoñ baaram?
Rapport yi du ñun sax ñoo ko def ci ñun ci suñ bopp. Bokkoon nañ ci yeneen commission ak yeneen. Am nañu rapport Madani Sy bu am. Rapport bi, c'est un très bon rapport bu nga xam ne ay Sénégalais ñoo ko def. Madani Sy moo jiitee comité boobu te def na rapport bu nga xam ne wax na lépp lu xewoon ci bateau bi, wax na ko. Français itam désigné nañu ay commission, ay experts yu nga xam ne ñoom tam génne nañ benn rapport bu volumineux. Rapport boobu am dafay ñëw dëgëral lu rapport Madani Sy waxoon. Donc lu xewoon ci biir bateau bi, ñëpp xam nañ ko léegi. Rapport yi tënk nañ ko, wax nañ ko. Lu desoon rek moom mooy yoon jël rapport yooyu, mu juger, atte affaire boobu, xool ku ci nekk ndax lu ñu lay tuumal dëgg la wala du dëgg. Xam nga, yoon rek moo mën a atte, moo mën a confirmer lu ñu wax ci rapport yi. Moom mooy problème de justice.
Mais pour ñu ñuy gën a déglu, état la ñu joxoñ défaillance yi wala lan?
Joxoñ nañu ñu bare, à commencer par premier ministre du Sénégal à l'époque. Joxoon nañu ministre des forces armées, joxoñ nañu ministre des transports, joxoon nañu aussi directeur de la marine, chef d'état-major général ak yeneen yeneen. Donc ku ci nekk am nga ay responsabilités. Donc yooyu yëpp bind nañ ko, tënk nañ ko ci ay rapport. Léegi lu des rek moom mooy ñoom ñu nga xam ne dañ leen tuumal ci affaire bi, ñu dem ci attekaay yi, daje ak juge bi, ñu juge bi won leen lu ñu leen di accuser, lu ñu leen di tuumal, ñoom ñu défendre, ñu xool ndax dëgg la wala du dëgg. Mais am na yu bare yu nga xam ne am na ay bataaxel, am na ay rapport Veritas, bureau de contrôle yu mu def. Yooyu yëpp am nañ ko, mu ngi ci rapport yi. Léegi ñun xam nañu, mais dañuy toog di défendre ci télé yi, ci rajo yi, ñu fàtte ni défense bu ñu war a am moom mooy dem ci juge bi, ñu défendre seen bopp, xool lu tax lu ñu waroon def defuñu ko, lu tax sax bateau bi, alors que amul ay ndogal pour mu daw, lu tax bateau bi ñu takk teg ko ci ndox mi.
Ci bataille judiciaire boobu sax ci la ñuy des. Ñu bari, jege 2000 nit kon faatu ci catastrophe judiciaire nag la ko jàppee moom maître Assane Dioma Ndiaye. Dossier boobee ñu bouclé ko ca France, classé ko sans suite, bouclé ko kon classé ko fan sans suite fii. Maître Assane Dioma Ndiaye ni du ñàkk xëy na yeneen i développement réewum France ba tax ñu wax ko mën a ubbiwaat bés xam dëgg gi. Ñu teew lay kàddoom ci micro Alassane Ba.
Xam nga nañ ne bateau le Joola, naufrage bi mooy li ñuy wax catastrophe maritime bi gën a diis ci àddina bi. Loolu Sénégal la xewee ba àddina di àddina. Mais tey mun nañ jàpp ne bu weesoo loolu, mu ngi bëgg a doon li ñuy wax catastrophe judiciaire bi gën a rëy ci àddina bi, parce que boo gisee 2000 doomu aadama nit faatu te ñu ne kenn du atte.
Te boo xoolee, am na ñaari rapport: rapport commission nationale bi nga xam ne Sénégal moo ko institué woon, professeur Madani Sy jiite ko, ak benn rapport d'expertise boo xam ne ay juge yu bitim réew ñoo nommé woon ay experts. Mais rapport yooyu dafa wone ne ñi doon gérer bateau bi ci au niveau politique ak au niveau administratif, ñëpp def nañ faute. Bu loolu amee nag, nga ne atte du am, yaakaar naa yaa ngi xañ ñi nga xam ne seen njaboot dañ ci loru li ñuy wax droit à un procès. Ñaareel bi, Sénégal moom xam nañ ne moom mës sa am volonté atte, mais France bi ñu amoon yaakaar te am ay doomu France yu demoon en vertu di ñuy wax compétence universelle saisir seen justice, gis nañ ne France tey mu ngi tëj buntu yi nag ci kaw jiital relation yi mu am Sénégal. Mais nag yaakaar naa victimes yi seen détermination dina gën a yokku ba mbir mi ñu yóbbu ko ci yeneen juridiction yoo xam ne mun na doon CEDEAO ci Afrique, mais mun na doon Cour européenne aussi, pour ŋàññi nag dëkk yi nga xam ne waroon nañoo àtte te tey àtte wuñ.
Maître Assane Dioma Ndiaye ngeen gis noonu, muy président Ligue sénégalaise des droits humains, di it jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk ci bateau le Joola. Monsieur Nassardine, kon dégg nga ko, maître Assane Dioma, est-ce que tey jii am nga ci yaakaar? Parce que wax na ko, France mi ngi tëj buntu yi ci kaw relation yi moom ak Sénégal. Sénégal segam kan xëy na ñoom it defuñu ci wàllu woowu loo xamante ni dana yombal dëgg gi feeñ ci wàllu yoon. Est-ce que concrètement am ngeen ci yaakaar ni li ngeen di bëgg di ngeen ko am?
Waaw, am nañ ci yaakaar bu bare parce que droit la.
Il faut nga xam ne yombul tamit.
Waaw, droit la ci ñun. C'est-à-dire que juridiction yi yooyu yu nga xam ne dañu lëkkaloo entre France ak Sénégal, loolu liéwul Cour européen des droits de l'homme. Ñun suñu droit la, kenn mënul ñu sa ki xañ suñu droit bu nga xam ne dañu war a da nga am problème, da nga am naxar, nga yóbbu ko tribunal jugé ko. Léegi Cour européen, ñun wóor nañu ni lu ñoom dinañ jël en compte suñu revendication. Am na léegi ñu ngay wax ci cour CEDEAO aussi, lu ñoom tam mën nañ seet ci bërëb boobu, mais wóor nañu ni Cour européen des droits de l'homme dinañu jox dëgg, parce que droit la bu nga xam ne bind nañ ko ci constitution bi.
En attendant dëgg googu kon di fës ci wàllu yoon, sànq wax nga ko, am na engagement yu bari yoo xam ni nguur gi jëloon na ko mais respecté wuñu ko. Am na ñu doon jooy pupille de la nation yeeg yooyu, taxaw bi xëy na des na. Lan mooy situation bi à ce niveau?
Waaw, situation pupille de la nation, situation bu doy waar la. Xam nga dañu recensé woon bu bateau bi suuxee presque 1900 orphelins yi nga xam ne seen ay doom yi nga xam ne seen waajur des nañu ci biir bateau, dañu looru ci biir bateau bi. Donc nguur gi toog 10 at mu soog a wax ni maa ngi leen di jël en charge, te su ma leen di jëlee en charge, képp ku nga xam ne am nga 18 at, jëlatuma la en charge, majeur nga. Donc nguur gi éliminer une bonne partie de ñu mu waroon jël en charge. Ça veut dire que ñooñu kenn musu leen jël en charge. Mu teg ci loolu ne ci ñu may jël en charge, képp ku am 18 ans, donc génn naa la ci liste bi. Donc xam nga loolu day doy waar. Déjà ci première liste bi dañuy defar plusieurs listes parce qu'il y avait tellement de papiers, dañ leen dugal ci ay paperasse yu ñu war a defar. Ñu jël ay nit yu néew, ay chaque fois ay listes yu ndaw lañu daan génn. Te suñu la jëlee en charge, amul rétroactivité. Dañuy wax ni liste bi tey lañ lay dugal ci liste bi, tey rek lañ lay jëlal en charge. Soo amee 18 ans rek nga génn ci liste
bi. Weesu sóoruñu ko.
Sóoruñu ko quoi. Ba léegi bon, gis nañ ni ay matu ñu ñuy jël en charge matul sax tiers yu ñu waroon jël. Soo xaajalee ñetti pàcc, matul sax ñetti pàcc yu ñuy jël nii. Ñu ngi tourner autour de 300 personnes alors que 1900 la ñu woon.
Mu ngi noonu kon situation bi. Ñu dem ba Ziguinchor, Boubacar Diassi, foofee it tey ji fàttaliku nañu ñuy loru ca boobee suuxu gaal. Boubacar Diassi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Xëy nañu amal foofu ay ñaan, ñu bari daje nañu. Lan lañ mën a jàpp ci ndaje bi foofu ca Ziguinchor?
Waaw, ni ñu ko baaxee di defee Ziguinchor fii nii le 26 septembre bi ne dañuy, comme ni nga ko waxee, dañuy faral di fàttaliku ñi nga xamante ne ñoom ñoo des ci bateau le Joola, ci suuxu bateau le Joola. Kon ñoom dañuy commencé le 25 jàpp le 26 jëm ba le 27. Mais le 26 nag muy tey la li gën a ëpp ci manifestation yi di am. Loolu sax moo tax tey délégation officielle bu takku moo jógee Dakar bi nga te ministre Benoît Tine, te ministre Augustin Tine, ministre des forces armées, donc dirigé ko. Bu Ñu wàccee aéroport, ci lañ jublu directement fi nga xamante ne moom mooy cimetière bu Kantène, mooy cimetière bi nga xamante ne bokk na ci ñeenti cimetière yi nga xamante ne fa la ñu suul ñu seen bakkan rot ci bateau bi des nekk. Donc fa la ñu dem teg fa li nga xamante ne moom mooy gerbe de fleur, imam yi, imam bi ñaan, évêque bi ñaan, ñu donc jël jógee fa ñëw fi nga xamante ne moom mooy portu Ziguinchor pour cérémonie officielle bi. Donc bu ñu fa yeggee it, ñu jël benn gerbe de fleur comme ni ñu ko baaxee di def, donc sànni ko ci géej bi, géej bi nga xamante ne moom mooy dexu Casamance. Fa la point bi nga xamante ne fa la bateau le Joola bàyyi ko woon le 26 septembre 2002, te Yàlla dogal dellu siwut après. Donc bu ñu fa sànnee ba pare gerbe bi, ci lañ jublu ci li nga xamante ne moom mooy ñaan yi, comme ni ñu ko baaxee def yi. Donc dañu njëkk a def li nga xamante ne moom mooy une minute de silence ngir nit ñi kenn kenn ku ne daal diine bi nga bokk ak aada bi nga bokk nga sànni ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo des ci donc bateau le Joola. Buñ ko donc bu ñu weesee loolu la ñu jublu si yeneen ñaan encore, ñaanu donc chrétien ak ñaanu musulman. Après nag ñu soog a dem ci li nga xamante ne moom mooy allocution yi. Donc représentant monsieur le maire mi nga xamante ne moom mooy Amadou Pio Diatta, donc moom dafa ñaax autorités yi, ñaax citoyens ñi nga xam ñu ne daal ne leen daal ñu jàpp bis bi, profité ci li nga xamante ngir def li nga xamante ne moom mooy changement de comportement, maanaam soppi doxalin ci suñuy dund, ndax am na lu bëri li nga xam ne dañ koy def daal vraiment aajowul ak li ñu waroon def. Donc bi ki nga xamante ne moom mooy président association nationale des familles des victimes jëlee parole, kaddu it Moussa Sissoko moom it ci loolu la dellu si waat, mais moom mu ngi mettre l'accent, mu ngi donc gën a ñaax sénégalais ñu def li nga xamante ne moom mooy fagaru, ndaxte am na ñi nga xamante ne aussi ñu ngi koy def daal bu sañoon daal mu ñàkk. Mais moom it li nga jàpp ci li nga xamante ne moom mooy donc allocution mooy ñoom famille yi dañuy sakku ñaan ci ki nga xamante ne mooy nguur gi mu proclamer, mu voté loi bi nga xamante ne ni ko américains yi defee, parce que noonu la ko waxee, ni ko américains yi defee pour le 11 septembre. Vraiment ñu am loi bi nga xamante ne daal moom la ñu jagleel le 26 septembre, mu nekk journée donc nationale de recueillement, ba mu nekk journée boo xamante ne bu jotee dañuy def drapeau yëpp am benn, sénégalais yi xam ni am na lu xewoon Sénégal le 26 septembre, vraiment mu doon li wéy. Donc mun nañ jàpp loolu ci li nga xamante ne moom mooy déclaration ci allocution Moussa Sissoko. Bu Augustin Tine jëlee parole nag, moom mi nga xamante ne moom mooy chef de délégation.
Boubacar, ñu Boubacar.
Naam, oui.
Bàyyi ñu gërëm la ba 19h30 incha Allah dinañu ci dellu si en image pour mën a continuer waxtaan wi ak gan gi.
Wax nga dëgg.
Di ko jaajëfal bu baax Boubacar Diassi Ziguinchor. Gis nga kon ni ñu xëyee sànq, ñi ngi doon wax mbaaw, waaye it kër yi ci biir njaboot yi, ku ci nekk di ñaanal ñi dëddu. Yow ni ma ko waxee sànq ci ndorteelu xibaar yi, nga taxawal, nga jiitee kon comité d'initiative érection musée le Joola, loolu fan ngeen ci tollu tey jii?
Fuñ ci tollu moom mooy toujours dañuy daw comme tubaab yi nuñ ko wax rek, chat et souris ak gouvernement bi. Ñëpp xam nañ ni place du souvenir la ñu joxoon pour tabax ci mémorial musée le Joola. Président Abdoulaye Wade moo ñu ko joxoon. Buñ ko tabaxee ba pare, mu génne ci ne tabaxu ko woon pour Jool, famille le Joola. Église catholique def médiation ba ñu jox ñu place bu nekk à côté de place du souvenir. Demoon nañu, gis nañu clôturé woon nañ ko ba ñu def pose première pierre, mais Macky Sall ba mu ñëwee dafa dindi clôture bi, waxatul dara ci problème bi. Ba ren ministre de la culture convoqué ñu, ne nañu dañu bëgg a tabax benn mémorial à Ziguinchor. Bokkoon nañu mu créé benn comité bu nga xam ne ñun bokk nañ ci comité bi, liggéey nañ ci affaire bi, mais ñun ne nañ ko tabax mémorial à Ziguinchor ñu ngi koy rafetlu, mais dañu bëgg a continuer projet tabax mémorial à Dakar. De toutes les façons bu Ziguinchor bi tam laalaguñu ko. Donc voilà fu ñu toll.
Mais ñàkk a farlu boobu ci dossier bi ci ponk yu bari, lan moo koy waral?
Volonté politique la rek. Defe naa ñoom dañ ci farluwul rek, parce que tabax même par exemple nga jël mémorial musée bu place du souvenir. Xam ngeen 13 nationalités, 13 nationalité ñoo bokk ci naufrage bateau yi, seen doom des nañ ci bateau yi. Ñoom nee nañu woon ay nation ñu nga xam ne même su fekkee seen nguur Amul xaalis pour tabax ko, ñun mun nañ leen jox xaalis pour ñu dimbali leen pour ngeen tabax ko, parce que tiis bi ñun ñoo ko bokk. Am nañ suñu doom ci biir ci yu des ci biir bateau bi, mais gouvernement bi moom moo def farluwul, moom moo deful benn volonté politique pour réaliser projet bi, parce que ñun dem nañ ba ñu ne ko léegi jarul sax ngay sonn, jox ñu place bi, jox ñu autorisation.
Place rek lañu bëgg.
Place rek la ñu bëgg ak sa aval, parce que ñoom dañuy wax ni mun ñu dem à l'encontre pays yéeneen, dañuy wax ni mun ñu dem à l'encontre du gouvernement. Gouvernement suñu joxee bataaxel mu jox ñu place bi rek, ñoom dinañu def lu ci war. Mais ba léegi ñu ngi tourner di wax affaire xaalis, affaire xaalis, te je pense que problème bi du problème xaalis, problème volonté de politique la.
Au-delà de la volonté, monsieur Aidara, jikko yi, chaque année 26 septembre ñu ni Sénégal, sénégalais yi tiré wuñu ci ay leçons, surcharge yi, course yi, loolu lépp noo ngeen koy dundee yéen?
Waaw, daf ñuy metti trop. Xam nga, bakken dafa fort. Ñun dañuy wax ni premier leçon bu ñu sénégalais yi war a tirer ci naufrage bi moom mooy sàmm bakkan doomi Sénégal yëpp. Mooy tax ba lii bu mu fi mënati am. Yàlla dimbali ñu pour que naufrage bu mel nii wala catastrophe bu mel nii bañ fi am. Pour loolu nag, kaaraange ñii ñi duñ ko décréter, du décret mooy tax ba affaire bi changer. Il faut que à tous les niveaux, ci fànn yëpp, sénégalais yi xam ni war nañu changer pour sàmm seen dund, ñu changer seen nekkin, seen doxalin, soppi. Am na kii problème yu bare yu nga xam ne il faut que sénégalais yi changer. Il faut que aussi nguur gi jël am conscience bu nga xam ne war na accompagner changement yi war ci population sénégalaise. Nguur gi su accompagner wul sénégalais yi, dara mënul sotti.
Absence de volonté bi nga doon wax sànq fële, xëy na ci yenn dossiers yi moom la ñuy nimiku fi, parce que tamit décret bi dëgg la wax nga, mais ci dawàllu daan yeeg yooyu, bu la neexee, bu leeree ni lii boo ko defee am lu la ci fekk, doo ko def, mais ceetaan gi tam dafa bari ci côté boobu.
Voilà, loolu la, c'est-à-dire que xam nga ñun ñëpp ñu nekk ci biti, ci biir bateau le Joola. Bateau le Joola dafa changer suñ gis-gis ci réew mi nu mu war a doon demee, ci suñu comportement. Am na yu nga xam ne geste yu ndaw yu nga xam ne xëy na avant amuñu ko woon, mais léegi dañ ko am, parce que bateau bi daf ñu yee ci lu bare, daf ñu yee ni kaaraange nit ki, yow yaa ko war a sàmm sa bopp. Sa santé, sa wér-gu-yaram, yow yaa ko war a sàmm sa bopp. Looy lekk aussi, yow yaa war a toppatoo nga lekk lu sell. Looy nooy dundee, nga dund lu ci ay anam yu baax. Donc loolu, mais pour que askan wi yëpp mën ci am njëriñ, ñun changé nañu, mais il faut que état bi aussi jël conscience ni moom tam war na impulser benn dynamique buy wonee ni changement boobu mun na am te war na am. Donc su ko defee, je pense que ñun ñëpp dinañ mun a avancer et dinañ tirer leçon. Mais gis nañu car rapide yi, gis nañ transport bi. Transport bi mooy domaine bu ci gën a tuuti. Alimentation yi, bés bu nekk nga dëgg ay kii, carburant bu baaxul bi yëpp nga dëgg. Chaque fois nga dëgg suñu kaaraange. Am na lu nga xam ne ay jëfin yu nga xam ne dafay mettre population sénégalaise en danger.
Waxtu yi jot na, waxtu ñu cëraloon jeex na. Quelques minutes, monsieur Aïdara, tey jii 14 ans après, sa kàddu boo ko doon wax ci mbiru dossier la Joola.
Waaw, lu may wax mooy gërëm sénégalais yi yëpp. Affaire bi metti na, tiis na, mais ñun ñëpp ñoo war a tirer leçon bu baax pour que mu mun a am njëriñ ci réew mi. Maa ngi ñaan aussi autorité yi ñu xam ni catastrophe bi am na ba pare. Léegi lu ci des bokk na ci suñu histoire, devoir de mémoire bu ak devoir yi ñu war a def, war nañ ko ci def. War nañu indi bateau bi, ñu juger affaire yi, ñu jël en charge PPI yi. Loolu suñ ko defee, vraiment tabax musée bi, xam naa ni Sénégal mën na ci am njëriñ.
Gërëm la bu baax, monsieur Nassardine Aïdara, président comité d'initiative pour l'érection du mémorial musée le Joola. Ñuy rafetlu sa xewaay, sa teewaay ci xibaaru digg bëccëg bi. Dellu mastaw la bu baax.
Merci beaucoup.
Oui, kon ci xibaar akuk lakk guddik biik fële kon ca boori Tëngéej, ba ñu xayma nag la ñu fa ñàkk ci koppar, xayma nañ ko, ne nañ def na ay millions yi millions ci produits halieutiques ca ña fa doon yëngu. Ñu teewlu yenn seede yoo xamante ni Bira Diagne jël na ko ci.
Bi tey moom ndogalu Yàlla la rek, ndax xam nga jën dafay ñàkk di am. Yàlla dogal jën bi ku xaw a guddee, bi ñu taalee ba taal yi commencé tàkk rek la ngelaw li jóg. Ngelaw loolu nag mu tasaaroo rek, pour ay këyit ñoo fi nekk, këyit yi commencé jàpp, moo indi lakk gi. Taabal yi lakk fii, taabal yi lakk fii, taabal bu nekk dina jar 75 000. Bu jëlee 75 000, boo si lakkalee ay 30 taabal, ay 40 taabal, xaalis la plus yeneen bagage yi. Lu mu gàtt gàtt 2 millions dina ko mat.
Ma ngoog loolee ca tefesu Tëngéej la xewee démb. Deuxième revue conjointe ci wàllug mbay mi, ña ca yëngu nag amal nañu am ndaje. Thème bi responsabilité la ci wàllu kon lu suqali mbay mi. Loolee la ñu doon waxtaanee ngir nag gën koo puus mu jëm ca kanam. Wax nañu it ci réforme ci secteur yu demee ni wàllug gerte gi ak ay chambre agricole yu ñu war a taxawal. Aïssatou Paye.
Ministère de l'Agriculture ak ñi nga xamante ne ñoo bokk ci secteur agricole bi amal ab ndaje. Ca ndaje googule nag ñu ci càmbar lépp lu jëm ci wàllum napp, sàmm, waaye surtout lu jëm ci wàllum mbay. Li ñu bëgg nag mooy mbay mi fii ci suñum réew gën a yees.
Yokk production bi, yokk production bi, aar suuf bi, waaye fexe ba produire jaay. Ñett yi ñoo ëpp solo. Waaye fexe ba aussi yaatal mbir mi ba jigéen ak xale bokk si. Yii daal mooy ñeent yi nga xam ni suñu ko defee, am nañu yaakaar ni Sénégal incha Allah sa kanam lay jëm.
Lu am solo itam muy taxawaayu ministère de l'Agriculture, ki ko xamle di représentante bu USAID.
Kontaan nañ lool ci revue conjointe bu atum ren bi, ndaxte seetlu nañ ni ministère de l'Agriculture boole na ci acteurs yi yëngatu lépp yu jëm ci wàllu nutrition. Ñun nag, ginnaaw lëkkaloo bi ñu am ak waa USAID, dañu financer atelier bi, ministère bi financer yeneen consultation yi.
Toutes les consultations.
Secteur privé bi tam am ci wàllam.
État dafa mën a favoriser environnement bi économique bi, environnement fiscal, juridique, pour permettre nag produit kii privé bi pour mu mën a jël xaalisam di ko investir, di yokk ay investissement am, di yokk ay capacité, pour ñu permettre dans un si benn processus boo xam ne bu ñu organiser, ñu mën ñun ñëpp atteindre suñu objectif commun. Te lu ci ëpp si objectif yi mooy tout ce qui est autosuffisance alimentaire.
Ñetteeli revue conjointe bu secteur agricole ñu nax ko dëgmalaat, moom itam am leneen lu bees lu ñu nar a taxawal, ñu tuddee ko chambre d'agriculture. Te li ñu bëgg nag mooy jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo yelloo wàllu mbay mi, muy producteurs yi.
Ñu des ci wàllu mbay mi ak gëstu yu daa def lëkkaloo ci ak CERAD, def ay étude ci loolu ñu naan exploitation familiale yi ñu yor seen i suuf di bay ak agro industrie yi usines yu mag yi. Loole ca zone delta fleuve Sénégal, jàpp kon zone up Niayes yi. Foofee kon la ñu doon xool lan la mën a jur kon ci wàllu kaaraange gi, ndax baax naam déet ci mbayum Sénégal. Ki ci nday leer la professeur Babali Sall, moom ci boppam kon bokkoon ca ñaamal boobee gëstu la ca tukkee àdduna ci micro seeni copp.
Li tukkee ci liggéeyu agro industrie dina am impact bu négatif ci environnement bi. Gis nañu par exemple ci wàllu ndox mi, yi tukkee ci agro industrie bi dem ci ndox mi, léeg-léeg danay yàqal ñu bëri, par exemple jur gi par exemple. Justement suñu mbokku sàmmkat yi, gis nañu installation wu agro industrie yi aussi, daanaka ñoom dañ leen di génne ci li ñu nekkoon, dañ leen di dàq ci bërëb yi ñu nekkoon, ñu dem feneen, te kooku jafe-jafe du rëy la. Kooku daal ci dama leen compal tuuti rek ci résultat yi nga xam ni fësal nañ ko fii. Ngeen xam ni nag li ñu fi indi woon mooy gën a leeral yëf yi, gën a yokkatu ci résultat yi pour am rapport bu am solo Bu ñu mën a génne fileeg ay semaines.
PUDC ak la ñu war a jëf fële ca Mboula, ca département bu Linguère. Loolu nag jàpp nañu ni des na lu bare bari. Maire diwaan ba ca boppam moom Gora Ba moo ko xamle, di yuuxu wàllu nag bëgg ñu def ay étude de faisabilité ci yooyee réalisation, waaye ñu jëf fa loo xamante ni askan wa danañu ca gis seen bopp. Ñu teewlu ko ci micro Modou Mbaye.
Nous avons vu des équipes du
Gis nañu ay ndaw yu bokk ci PUDC yu ñëw fii ci biir commune bi di fi def ay njàngat yu jëm ci wàllu yoon, forage ak wàllu courant bi.
Forage et d'électrification. Ces études, je pense que sont déjà faites.
Léegi nag liggéey bi rekk a ci des. Xam nañu sax ne ci biir réew mi procédure yi dafay faral di yàgg, waaye ba tey maa ngi xaar réalisation yi.
Mais j'attends en tout cas la réalisation. Je pense.
Yaakaar naa ne daal études yooyu defuñu ko woon rek ngir denc ko ci biir tiroir yi. Xam naa ne daal bu dul yàgg dara réalisation yi war naa tàmbalee door fii ci commune bu Mboula.
En matière d'hydraulique, en matière d'infrastructure routière et aussi en matière d'électrification. En tout cas, on espère.
Tàggat yaram ak lu jëm ci traversée Dakar Gorée ka ñu ko bàyyile woon ancien ministre des sports Abdoulaye Matar Diop ci 29eelu édition bi, ma nga cay rafetlu taxawaayu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tout tànk yi am diggante 10 jàpp 13 at. Nee na jëf nañu lu am solo ca boobee traversée. Bëgg na it ministère bi ci boppam organiser ay compétition natation ngir gën a dooleel boobee discipline. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Ndiaye.
Te ñun gis nañu ne lii am fii ay xale yoo xam ne amuñu 13 at def traversée 5 kilomètres, defuñu ci 2 waxtu. Lii buñ ci jàppee, xale yi war nañu mën a nekk champion. Waxtaan naa ak Jaraaf Alioune Guèye, ndax seetlu ñu tam ne dëgg la ñuy fee nekk ASFA wala nekk Atlantique, ñi ci ëpp ñu ngi dëkk Ngor, ñi dëkk Gorée gi, ñi dëkk Yoof, ñi dëkk Cambérène. Boo ci boolee cubalo yi ca Fuuta, boole ñuminke yi ci Siin ak Saalum, boole ci Gendar, réew moo xam ne am nga 740 kilomètres ci ay tefes, war ngaa mën a fexe ba génn ci ay nageurs.
Yéen kay yi ca la ñuy daal di dal kon la ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiital 100 mètres ma nga jëm dikk. Agnès Niogay, l'Observateur nee nañu ma nga ñu convoqué ci division investigation criminelle ngir enquête bi procureur de la République santaane ca la xewoon ca Rëbës. Ibrahima Fall di waa ji faatu woon ca Rëbës keroog ca yëf ya, l'Observateur nañu ay mbokkam li ñu bëgg moo di ñu wax leen ci anam la seen doom ji faatoo. Maguette Mbow di mag wala rakk ci ndem si Yàlla Ibrahima Fall ne ñu ab autopsie la ñu bëgg, te it bëgg nañu bu ñuy def autopsie bi njaboot gi teew. Maymuna Samb di soxna ci ndem si Yàlla Ibrahima Fall ne ñu ci xët mu njëkku yéenekaay bi ki ray boroom këram na xam ne njabootug lëmmu la néewal doole. Enquête dina kay nañu la xewoon ci Rëbës, ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Sidiki Kaba jug na ci. Nee na it ci weeru janvier atum 2017 dinañu daloo ci réew mi kaso boo xam ne lu mu gàtt-gàtt 500 doomi aadama danañu ca xaj. Cheikh Béthio Thioune ak Thione Seck mi ñu bëri jàpp ne seeni mbir ci wàllu yoon lépp dafee nar a doxee tàbbi géej, ministre de la Justice bi ne du demee noone, danañu leen àtte. Le Quotidien nañu Rëbës ak la fa xewoon, maître Sidiki Kaba am na ci saafara. Mbirum Ibrahima Fall, yéenekaay bi xëy ñu xamal ne tey jii danañu def autopsie bi. Walf Fadjri nañu enquête bi jëm ci xam lan moo faat Ibrahima Fall, résultat yi tàmbali naa wàcc, waaye coow yi neen. Coowal pétrole be contrat yi ñu ciy wax bu taalu réew mi dina yëngal gouvernement bi. La Tribune nañu premier ministre bu Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Alioune Sall rakki Macky Sall doyal nañ sëkk ci coow li. Yéenekaay bi nañu ministre de la Jeunesse di Mame Mbaye Niang, waxtaan wi mu defoon ak waa enquête dina kaay la mu ca wax jëmee ci Alioune Sall ak ci Petrotim am na ñu mu neexul. Ministre bi ne waa Tribune am na ñuy wër di wax naan président de la République dafa dal ci sama kaw ndax li ma wax waruma koon a wax. Mame Mbaye Niang ne leen loolee amul, ku ko wax waxoo dëgg, wax nga lu la neex, wax nga waxi yàqkat. Président Macky Sall musuma cee wax dara, te li ma waxoon tey jii laa ko gën a wax. Alioune Sall gars yi ñoo ko tuumal, coow leeg ni mu bare munta taxaw fi mu taxaw ne du ca tontu, faaw dafay dem leeral tontu ci tuuma yi. Kii di Cheikh Bamba Dièye, yéenekaay bi nañu ci yëmbal ga mu demoon doon seeti ay militant nag amul lu mu fa waxul Mahammed Boun Abdallah Dionne mi premier ministre bu Sénégal. Cheikh Bamba Dièye nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne keroog ba muy conférence de presse dane woon day leeral xelu askan wi ci mbirum pétrole bee contrat yi ñu ciy wax, waaye safaan wala def dafa gën a lëndëmal xelu nit ñi. Cheikh Bamba Dièye nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne na xam ne ñun ci réew mi la ñu dëkk, réew mi la ñu.
Ñu am bu ñu ko défendrul, ku koy défendre? Ba ñu doonub citoyen, tàgguwuñu kenn ngir doon ko. Kon bu ñu gisul lu ñu neexul ci réew mi, dañu koy jébaane fa la force. Cheikh Bamba Dièye nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne waxam ji dina ci am lu ko metti. Ousmane Sonko nañu ci xët mu njëkku yéenekaay bi, Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñëpp xam nañ ne li ko taxoon a génn di tal-tali wax ak di conférence de presse du woon dara lu dul bëgg a défendre Alioune Sall, tubayul ko ragal kob deram. Le Témoin nañu inspecteur des impôts et des domaines ba woon di Ousmane Sonko weddina mbooleem li premier ministre wax ci mbiri contrat pétrole ak gaz bi. Moom it ab conférence de presse la langoon keroog samedi, gën a tuumal kii di Alioune Sall ba noppi ne gaañi bu dee wóolu nañ seen bopp, nañu publier décret 2012 ak rapport bu IGE ci wàllu Petrotim. Bu ñu ko defee, danañ xam ne lépp dëgg la, ne ca la lépp di leere. Sud Quotidien nañu ko doon laajte faale ngoye ngi. Ousmane Sonko dellu si waat na ak mbóot yu bari yu musulli. Nee na IGE defoon na rapport boo xam ne ay njuuj njaaj yu bari la fa feeñaloon ci diggante état bu Sénégal ak Petrotim. Alioune Sall nag, yéenekaay bi nañu fu Ousmane Sonko yendu rek du fa jar dërëm. Directeur de l'investissement di Lat Diop nañu ci L'Observateur gaañu ñoo ngi tooñ Alioune Sall, di dal ci kawam, di ko song ci luñ tegul fenn. Laxat Diop ne li ñuy waxal Alioune Sall yëpp ak mbañ moo ko lal, nañu bàyyi jàmbur jàmbur. Beneen bu jot wàllam ci waxtaan wi Laxat Diop séq ak wàllu Observateur moo di Amadou Ba, ministre économie, finance ak plan gi ñu tànn def ko responsable APR ci Ndakaaru. Mu nañu Macky Sall mi ko def du ci jëlee lu ko neex, ndax Amadou Ba tojul fenn. Amadou Ba responsable APR ci Ndakaaru jaaduwul te booy seet xaru la. Coalition Manko Wattu Sénégal, directeur de l'investissement di Laxat Diop ne ku muy tiital wéro, ndax loolee naruta gudd fan. Ñu fekkaat ko ci xët mu njëkk Populaire, moom njóobeen bi Laxat Diop, directeur de l'investissement, bokkit ci secrétariat exécutif national bu APR. Mu nañu fa duñu nangu ay nit yore seen xaalis, yaakaar ne bu asamaan si doon daanu bu ñu ko joxeñee mu taxaw, tax ñu dikk bëgg ñoo nappaaje, duñu ko nangu. Ñu it ñoo ngekki moyen yu mën a jàmmaarloog ñoom ci wàllu politique. Populaire nañu ko amuk seetlu, war nga xam ne APR coowa ngi leen di yoot, kuy yoot du sëqat. Nañu dëgg tànk yi ba mu dëgër, dem ci Direct Info. Gayndeeg wàllo gi Aïda Ndiongue moom la journal bi xëyee, bañkat beeg lu ñu xamul woon ci moom waa kër Pape Diogay Faye. Mu de Direct Info xëy nañu ko xamal waalo waalo bi, leeral fa digganteem ak Ousmane Tanor Dieng, digganteem ak Abdoulaye Wade, digganteem ak Macky Sall, digganteem ak Abdoul Mbaye. Aïda Ndiongue nañu am nañu naan bi ñu wàcc Aminata Touré damaa maye tànn béer ba noppi yëkkati wato may ko Macky Sall, loolee amul. Abdoulaye Wade, Aïda Ndiongue ne waa Direct Info nit a ngoo ko am gëm-gëm. Kii di Abdoul Mbaye, Aïda Ndiongue ne xel xalaatul ci wàllu politique may ànd ak moom di xeex, ndax lu ma metti rek mooy ki ma ko teg. Aïda Ndiongue tëje wax jaag waa Direct Info ne moom ba muy riis boobu riis xewagul, ba muy tëy milliard bu mu moomal boppam boobu Abdoulaye Wade doonagul président.
Ngërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu wér ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 19h30, 20h, rédaction bi incha Allah dana dellu si ci yeneen édition. Di leen ñaanal ngeen yenn jàmm ak programme Télévision Futurs Médias.